Sufiyanke la, loolu mooy tomb bi, wala ki nga xam ne ab aarif billah la. Loolu nag bu ñu ko bëggee waxtaanee Maam Cheikh Anta nu mu def ak tasawuf, faaw ñu wax tasawuf googu noonu mooy lan ci ak tënk. Loolu mooy tomb bu njëkk bi. Ñaareel bi, loolu nag ñu di ko jëlee ci njàngaleem sëriñ bi. Ñaareel bi nag mooy ab sufiyanke nu mu war a mel, na ko sëriñ bi jàngalee. Loolu mooy ñaareelu tomb bi. Ñetteel bi nag ñu xool Maam Cheikh Anta moom melokaani sufiyanke yooyu sëriñ bi jàngale, moom ban taxawaay la ci amoon. Yaakaar naa ñett yooyu dina baax ci ab tënk. Ci tomb bu njëkk bi rek, xam ngeen ne tasawuf, dëgg-dëgg tasawuf bu ñu ko waxee mooy rek li ñuy woowee ihsaan. Ndax bu ñu delloo ci njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadiisu Jibril bi mu ñëwee, ñett yi mu ko laajoon mooy imaan, islaam, ihsaan, wala boog loolu la ko njëkk a laaj bokk. Ñett yooyu la ñuy boole doog a am diine lislaam ji tax ñuy wax. Ñett yooyu nag benn bu ci nekk ñu am xam-xam yu ñuy jaar ak bunt yu ñuy jaaree. Imaan fi ñuy jaar ngir dëggal ko ak jàng ko mooy ci tawxiid, mbirum xol la. Islaam boobu ñuy wax ci xaaj boobu noonu ñu koy jaaree ci fiqh, muy jëf yi nga xam ne moom la jullit di jëf, ak nag leneen li nga xam ne mooy ihsaan ñu koy jaaree ci tasawuf, nga xam ne moom day tax day ñëw rek ngir sellal jëf jooju ba borom di ko def. Bu ko defee mu doon lu sell, doon loo xam ne dañ koy nangu. Mu doon loo xam ne nag moom tasawuf lu fi nekkoon nag jekk la. Naam ca njëlbeen ga sax doonutoon aw yoon wala aw gisin boo xam ne dañ naan ñee ñooy ahlu tasawuf, waaye aw doxin rek la woon, aw doxin. Te loolu mi ngi génn jamono ji nga xam ne dem nañ ba seetlu ne ci biir umma islamiya am na jullit ci biir jullit ñi am na am rax mu ci am, ba ñu tàmbali li nga xam ne moo nekkoon ruuxu diin dëgg-dëgg, la nekkoon dëgg-dëgg diine ji, mu am tàmbali am rax, bañ tàmbali ci dugal yu ci bokkut. Ci la am nit ñu baax ñu jóg ñoom tànn dëddu, tànn onze la muy beru, te jël seen jubluwaay yépp jëmale ko ci jaamu suñu borom ak sàkku ngërëmam. Ñooñu ñooy dem di wéy di wéy bañ mujj di lañu woowee mutasawifuun yi. Seen ginnaaw nag ci la ñeneen ñu ñëw jaar ci yoon yooyu di ay borom xam-xam, jim koo jëmmal, jim koo yaxal, wutal ko ay ponk, wutal ko ay delluwaay, muy wéy ba tey mu mujj nekk gisin, nekk yoon woo xam ne ci biir lislaam la nekk. Mu doon lu am solo lool moom tasawuf, ci sellal xol, ci laabal ko, ci sellal jëf ba mu doon jëf joo xam ne suñu borom subhaanahu wa taala da koy nangu. Te bu ñu delloo ci njàngaleem sëriñ bi it radiyallahu anhu, mu jàppe woon tasawuf rek waruwaay bi nga xam ne ci la nit ki mën a jaar ngir am ihsaan, ni nga xamee ni ci tawxiid lay jaar ngir am imaan bu mat, di jaar ci fiq ngir mën a am islam bu mat. Moo tax ñett yooyu rek bi muy wax ci yoon wi mu ne muy yoonu tasawuf yi, ci la wax ne ci la ko delloo, mooy ussu tariixati al imaanu bi tawxiid wal islaamu bil fiqhi wal ihsaanu bi tasawuf. Ne ñett yooyu rek ñooy ponk yi. Kon loolu fësal na bu baax wàccuwaay bi nga xam ne amoon na ko. Dëgg-dëgg tasawuf googu it bu ñu delloo ci njàngaleem sëriñ bi, ci bi mu koy tënk ci tënk gën a jege, jëlee ko ci loo xam ne Imaam Ghazali moo ko waxoon bu yàgg, foo wax ne tasawuf rek mooy jël sa xol génne ci lépp lu dul Yàlla, te lépp lu dul suñu borom nga xeeb ko. Loolu mooy rek nit ki day jël jëmmi suñu borom ci teg ko ci kanamam, dox jëm ci lépp lu koy may ngërëmam. Xam ngeen yooyu bëri na yu ci sëñ bi wax, isil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmani xaysu xasada, muy jëmmi suñu borom ji rek subhaanahu wa taala moom lay teg ci kawam. Bi muy ñëw di wax tasawuf googu it dellu na ci loo xam ne Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu moo ko waxoon, wax ne tasawuf mooy rek nit ki di jëfee ndigali suñu borom yi, di wattandiku tereem yi ci lu nëbb ak ci lu feeñ, di ci dàkk bëgg suñu borom gi te du ci fàlle bëgg bopp nit moom jaam bi, jëfee ndigal yi, bàyyi tere yi ci lu nëbb ak ci lu feeñ. Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu loolu la wax, yooyu ñëwaat na ci njàngaleem sëriñ bi. Mu doon loo xam ne it moom tasawuf am na ay ponk yoo xam ne mën na juróom-ñeent yoo xam ne sëriñ bi indi na ci loo xam ne Imaam Zarruq moo ko waxoon. Ba ca njëkk di nit ki sax ci li alxuraan digle, ñaareel bi mu sax ci li nga xam ne sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la jàngale, ñetteel bi mu wattandiku lépp luy ay caaxaan muy tarkul ahwa, ñeenteel bi di tarkul bidaa muy wattandiku lépp loo xam ne bidaa la. Am ay sëriñ yu mat sëkk mu teg leen ci kanamam, mbooloo mi nga xam ne ñooy mbooloom doomu aadama yépp nag mu di leen jàppal ngànt, di leen dogal ngànt, sax ci wird ak zikkar di tudd suñu borom, wattandiku ruxas yi ak xeeti taawil yi nga xam ne yu ñu xam la te ñenn ñi di ko def. Kon yooyu ay cosaan la yoo xam ne moom boo ko xoolee yépp day dellu ci dëgg-dëgg diine yi nga xam ne moom la lislaam indi woon. Lislaam bi mu ñëwee moom la indaale, yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon ko jàngale. Sëriñ bi it wax ne Imaam Ghazali wutal na tasawuf ay ponk, wala tuddal na ko ay ponk, tudd ci lu mat juróom-ñaar. Bi ci njëkk mooy sumt, mooy noppi, mooy néewali wax daal ci gàttal, néewal ay wax. Ñaareel bi di juwoo, te mooy xiif. Liñ bëgg a wax rek foofu mooy néewal looy jëfandikoo.
Feneen fu muy wax sax: is axbaru anna malaayika al jalil tabki ala al muridi is kaana akul. Malaayika yi suñu borom yi, murid bi dox ci yoonu suñu borom te àggagut, suñ ko gisee mu doon ku bari lu muy xewlu sax, dañ ko yërëm bay jooy. Ñetteel bi mooy wattandiku bi daa sax ci tuub, sax ci li ñuy wax foog, maanaam néewal say nelaw rek. Juróom-benneel bi, wattandiku jaxasoo bu amul njëriñ, ak nag sax ci istiqaama. Loolu sëriñ bi yaxal na ko, jëlee ko ci mbindum imaam Ghazali, ngir bi mu ñëwee fekk fi yoonu tasawuf boobu, kàngam yi nga xam ne ñoo ci nekkoon ni ñu ko jàngalee, loolu la jël rek synthétiser waat ko, tënkaat ko, jàngale waat ko ci ay baat yu gën a gàtt, yu gën a leer. Bi mu ñëwee ci ponk tasawuf yooyu it, am na lu mu ci indi loo xam ne imaam Cheikh Abdul Xaadir Jilaani mi jiite ak tarixa al Qaadiriya moo ko jàngale woon, muy lu mat juróom-ñeenti mbir wala juróom-ñetti mbir yoo xam ne dañuy wax ne mutasawif bi da koo war a melowoo. Bi ci jiitu mooy dafa war a doon ko tabe. Dañ ciy joxe misaal sax Seydina Ibrahima alayhi salaam, saxal xalili, ndax moom dafa tabe woon ba àggoon na ci xolam may ko mu joxe doomam ci yoonu Yàlla, joxe doomam ci jëfe ndigalul suñu borom subhanahu wa taala. Kon tabe ak rida isxaq, maanaam nangoo gërëm bépp dogal boo jóge ci suñu borom it, loolu ci la bokk. Ñetteel bi mooy muñ, muy sabru ayub, ci lañ ci joxe misaal ci natt yi ko suñu borom tegoon yépp mu muñ ko, ak nag néewal ay wax, sax ci tudd Yàlla, nangoo beru, nangoo dëddu àdduna, nangoo def li ñuy wax siyaaxa ak tafakkur ak i'tibaar màggaayu suñu borom gi, kéemtaanam ak xarbaaxam yi nga xam ne ñu ngi ci mbindeef yi, ak nag ñeme ak ñàkk. Juróom-ñetti mbir yooyu ay melokaan la yoo xam ne faaw mu daje nit ki tasawufam doog a mat. Atte bi nga xam ne it tasawuf am na ko ci dunduk jullit gi, sëriñ bi jàngale na jëlee ci loo xam ne imaam Ghazali moo ko waxoon ne tasawuf moom fardu ayni la ci bépp jullit. Te xam ngeen bu ñu waxee fardu ayni ci lislaam mooy loo xam ne jullit bu ne kenn mënu ko caa wut, faaw da koy def. Ama tasawufu fa fardu ayni la dal Ghazali yi bi duni may ni. Loolu sëriñ bi jàngale na ko. Kon bu ñu bëggee tënk foofu rek, dañuy wax ne tasawuf moom mooy yoon woowu nga xam ne yoonu soobu la. Ni ko sëriñ bi jàngalee mooy day koy tibbee ci sariya ju mat sëkk, mu ànd ak xaqiiqa ju mat sëkk, ñu ànd ñoom ñaata duñ teqalikoo. Moo tax sax ci biir Masalikul Jinaan sëñ bi indi na ci wax jooju nga xam ne imaam Malik moo ko waxoon ci képp ku boole tasawuf, ku jël fiq rek bàyyi tasawuf, ab faasiq lañ koy jàppee. Képp ku def safaan bi, te mooy jël tasawuf bàyyi fiq fële, kooku ab zindiq lañ koy jàppe, benn baaxu ci. Ki nga xam ne nag mooy jullit bi tax ñuy wax dëgg-dëgg mooy ki boole fiq ak tasawuf, wala nga ne mooy ki boole sharia ak xaqiiqa. Wa man li fiqhin wa tasawufin jama fa huwa allazi xuqa lahu an yuttaba, axraja zal xukma al imaamu Maliku rahimahu radiya anhu Maliku. Ne loolu imaam Malik moo génne atte boobu te mooy lu wér. Kon tënk bi rek mooy tasawuf daal, ni ko sëriñ bi gisee, gis na ne luy sellal xol la, luy laabal bakkan la, mooy defar ruu gi ba nit ki bépp jëf bu mu jëf mu mën a doon lu suñu borom nangu. Ni ko sëriñ bi jàngalee nag, day tege ci xam-xam bu leer, boole ci teggin yoo xam ne yu ñu gërëm lay doon. Ci loolu rek la nit ki di mën a jaare ba àgg ci maqaamul ihsaan bi nga xam ne mooy al insaanul kaamil gi nga xam ne ahlu tasawuf gépp ak tariixa bu ñu mën a ne, ba ci sax ñi nga xam ne néewuñ ci tariixa yi, waaye ci li ñuy wax tariix bi rek lañ nekk. Xam ne loolu danañ koy teqale ci biir tasawuf, ñi nekk ala tariq ak ñi nekk ala tariixa. Tariix bi moom ñëpp ci lañ nekk. Moo tax am na ay kàngam yu mag tey yu ne ci tasawuf yoo xam ne bokkuñ ci benn tariix, bokkuñ ci benn tariix, ci tariix bi rek lañ nekk. Sëriñ bi radiyallahu anhu nekkoon na ab diggante ci tariix boobu. Bi mu ne bëreet ci tariixa la nekkoon, mu tariixal xaadiriya, di dem ba yàgg mu bàyyi tariixa yooyu, des ci tariix bi rek ab diir, ba ni ko suñu borom gàttandoo nag, jox ko mu am yëfi boppam, mu am tariixa boppam nag. Ñaar yooyu yu ñuy teqale la ci mbindi ahlu tasawuf yi. Tasawuf googu nag, am na kenn ci borom xam-xam kuy wax di teqale ne tasawuf bu ñu koy wax du mbubb mu nit di sol, waaye ay jikko la, ay melokaan la. Laysa tasawufu lubsa suufi wal xalaxi, bali tasawufu xusnu sumti wal xuluxi. Ba bay di jeex ne amaana ngay gis nit muy sol mbubb yu rafet a rafet, fekk xol ba suñ borom subhanahu wa taala rek moo ci ne. Safaan biit mën naa am nga gis kuy sol yu sagare, yu xotteeku, yoo xam ne lam ci jublu mooy ku ko gis rek ne kii day ku dëddu la, ku baax la, ku wan ginnaaw àdduna la, fekk àdduna képp moo ne ca moom. Xëy na aw tur la ca bëgg wala lu ñu mel. Ñu wax ne tasawuf dëgg-dëgg daal kon du mbubb mu nit di sol, waaye ay doxin la, ay jikko la ak melokaan. Loolu rek mënees na ko doyloo ci tomb bu njëkk boobu ci sëriñ bi nan la jàngalee tasawuf, te mooy ni ko ñi ko jiitu woon jàngalee. Loolu rek la, ñi ko jiitu woon ni ñu ko jàngalee noonu rek la jàngalee wax tasawuf.
Yoon woowu ci la awaat, indiwu fi lu bees, waaye lu wér la rek moom la delloo si jëmalaat ko. Kon ñaareelu tomb bi nag mooy asuufiyul misaali wala asuufi alxaq, dëgg-dëggi am mutasawif nan la sëriñ bi jàngalee ne noonu la war a mel. Xam ngeen bu ngeen xoolee ci Masaalikul Jinaan, ci bi sëriñ bi wax ci tasawuf, wax na ci lu bari, wax baat bi fu mu jóge, wax ne wax nañ ni ci lii la jóge, ci lee la jóge, wax bari gi nga xam ne ni ñuy xamle tasawuf bari na ko ci tur yi fan la jóge. Waaye ba mu waxee loolu lépp ba noppi da koo tënk, daan ne li fi nekk daal mooy wal xaasilu suufiyu aalimun amil bi ilmihi xaqiqatan walam yamil, fa saara saafiyan min al akdaari mumtali al qalbi min al anwaari munqatian li rabbihi min al bashar musawiyan dinaar aynin bi madar. Ne li fi nekk dëgg-dëgg daal mooy suuf yi dëgg-dëgg ak fu mën a dëkk, nu mu mën a tudd, nu mu mën a sant, faaw nii lay mën a doon. Mooy koo xam ne xam-xamu diine bi ko war a am, bi mu war a am, am na ko ba mat sëkk, di ko jëfee na mu ko war a jëfee. Mooy kon day xam xam-xamu sharia bi li ko ci war, te teg ci tànkam, teg ci tànkam kem kàttanam, du ko wàcc benn yoon. Mooy alimun amil bi ilmihi. Kon loolu sharia ju mat sëkk dugg na. Waaye nag xaqiqatan walam yamil, day doon koo xam ne da koy jëfee dëgg-dëgg, maanaam lixlaas, ixlaas ga ci war a am da ko cee sàmmante kem kàttanam. Kon ñu gis ne bay bu njëkkoo rek sëñ bi tënk na ci melokaanu mutasawif ni mu war a mel dëgg-dëgg, te mooy day nekk koo xam ne day jëfe sharia, ndigali sharia yi, waaye da ciy sax nag, te mooy rek wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyakal yaqiin. Kon loolu sëñ bi fësal na ci bu baax a baax a baax ak mutasawif nan la war a mel dëgg dëgg dëgg, te mooy sharia ju mat sëkk. Kon ci bayit bu njëkk woowu rek sëñ bi fësal na ci ab mutasawif ni mu war a mel ci wàllu pas-pas, ci wàllu jikko ak ci wàllu doxin. Te ñett yooyu mooy tënk doomu aadama bi, mooy li muy fas pas-pasam, jikko yi muy jikkoo jóg ak taxawaay yi nga xam ne war na koo am. Kon bayit woowu rek sëñ bi leeral na ci loolu, muy wal xaasilu suufiyu aalimun amil bi ilmihi xaqiqatan walam yamil. Ñaareelu bayit bi it leeral na ci jubluwaay bi nga xam ne nag mooy tax mu war a mel noonu, mooy fasaara saafiyan min al akdaari mumtali al qalbi min al anwaari. Ci loolu lay sax di ci sax ba suñu borom dindi ci moom lépp luy ay nëx-nëx. Xolam day fees dell ak suñu borom, lépp lu mu gis da cay gis suñu borom, di ci gis màggam gi, di ci gis kaweem googu noonu. Mooy day mujj am safa ak mushahada. Loolu mooy gaaya bi nga xam ne moo koy tax a jóg, mooy tax muy jaar ci bayitu njëkk wi, muy aalimul amil bi ilmihi xaqiqatan walam yamil. Sëñ bi it leeralaat ci ne munqati'an li rabbihi min al bashar musawiyan dinaar aynin bil madar. Mutasawif boobu ñuy wax mooy koo xam ne suñu borom lay jël teg ko ci kanamam, wan ginnaaw lu dul suñu borom ak màggam googu. Kooku it ci joxe day yemale joxe ab dërëm ak joxe doon yu suuf yi, maanaam alal ji lu mu nekk nekk ci loxoom it ci loxoom boobu la yem, waaye du àgg sa xol ba. Loolu ci melokaanu mutasawif la bokk. Day doon koo xam ne day mën a muñ ci mboolem lor yoo xam ne mën naa jóge ci mbindeef yi di ñëw ci moom. Sëñ bi joxe ci misaal ne kal ardu yurma fawqaha kullu xabiix wala turi min batniha illa malix. Ni nga xam ne suuf lépp lu waay yëkkati ab safaan ci kawam lañ koy sànni, waaye suuf lu génne lu dul luy jariñ mbindeef yi rek. Mboolem li ñuy jariñoo lépp ci lay jóge, li ñuy bay ci lay jóge, pétrole bi ci lay jóge, or bi, xaalis bi, jamaa bi ak yu dul yooyu, phosphate ak yooyu yëpp faaw dañuy gas di ko génne. Kon nit ki nee na mutasawif mooy koo xam ne rek mooy li suñu waxoon, bal i'tabir min nafsika al aadaba wala tutaaliban bihi al asxaaba. Mooy koo gis da ngay gëm ne yaa ko war a jariñ, yaa ko amee loo ko war a jox, doo séntu leen ci kenn. Bu boobaa lu ñu jox mu doy la sëkk. Loolu ci melo suufiyanke ci la bokk. Noonu muy mën a muñee di mën a jéggalee mboolem lor yi it, noonu lay doone koo xam ne day tabe. Moo tax sëñ bi joxewaat ci misaal ne wa ka saxaabi wa ka xatril maa yi fi zilli wa saqi bil istisnaa yi. Ni nga xamee ne niir yi buy keral nit ñi du xool ñi baax ak ñi baaxut, ñi nay ak ñi tabe, ñiy jullit ak ñi du jullit, ñëpp lay niir. Taw bi it buy ñëw du xàmmee fi jullit ñi dëkk ak fi ñeneen dëkk. Nee na noonu mu meleen nga xam ne njariñam day làmb ñëpp, ak mutasawif noonu la war a dox jëm ci loolu. Kum gis rek mu di ci xool jëmmi suñu borom ji ak wala xad karam naa bani aadama ja ak annaasu ayaalullah wa ahabuhum ilallahi afdaluhum li ayaalihi. Mooy mbindeef yëpp wala nit ñëpp njabootuk suñu borom subhaanahu wa taala lañ. Ñooñu nag ki ci gënal suñu borom mooy kii ci ëpp njariñ ci mbooloo moomu noonu. Kon jullit bi Mutasawif bi kii dox ci yoon Yàlla day sàkku ngërëm, yooyu lay jël teg ko ci kanamam. Kon ci bayit yu gàtt yooyu noonu rek, sëriñ bi jàngale na ci melokaanu mutasawif dëgg. Mu tëjee ko it lu am solo, mooy xam na ne kon dana am ñeneen ñu am yeneen gisin baa yeneen taxawaay, wala jamono dana ñëw bañ àgg foofu. Mu ne wa man yakun kazaka fa huwa suufi aw la fazu daawa ala al maarufi. Melokaan yii ma lim, kum daje ci moom ab suufi dëgg la, kum dajewul ci moom nag, bu ñu ko woowee suufi baa mu jàppee ko boppam it, tajaawuzan rek la wala tajawuzan rek la, waaye du ab suufi dëgg-dëgg. Loolu nag ku nekk ci ñun rek mën na cee natt boppam. Li ñuy wax autodiagnostic mën na cee nekk. Kum daje ci moom na xam ne ma ngi ca yoon wa mu wéy, kum dajewul ci moom na xool la ca manqué mu jëm ko mottali te góorgóorlu kem kàttanam, suñu borom gàttandu ko ci barkeb sëriñ bi. Kon melokaan yooyu sëriñ bi xamle na ko ci ab mutasawif ni mu war a mel dëgg-dëgg. Xamle it li ñuy wax aarif billah dëgg, sëñ bi tënk ko ci ay baat yu gàtt ci laaj bu ñu ko laaj, ne mooy koo xam ne rek laa tuxriju shahwatu wala shiddatu at tawxida min qalbi, mooy koo xam ne muy bànneex, muy naqari, mu neex wala mu metti, ci tawxiid rek lay sax. Bu lu neex ñëwee, ne na day yokk tawxiidam, dolli sant gu muy sant suñu borom subhaanahu wa taala. Bu safaan ñëwee it, day yokk tawxiidam, mu dolloo lépp suñu borom te xam ne lii ci suñu borom subhaanahu wa taala la jóge. Nee na dolli ci nag ñaar yii moom mooy nekk yitteem, mooy sant suñu borom ak dellu ci suñu borom. Ñaar yooyu ci lay teg loxo tànku ndeyjooram ak bu càmmooñam, ba du tala xool ayibi nit ñi ak seeni awra. Kon mutasawif dëgg mooy koo xam ne kon li dox digganteem ak boromam loolu da koy yitteel ba du tal li ne ci diggante mi def, day gëmm bëtam ci lépp lu mu gis ci ay safaan ak naka sudul noonu. Kon yoon wii, melokaan yi la sëriñ bi jàngale woon, bëggoon ñi nga xam ne dañoo sóobu ci yoon woowu mu nekkoon moom, ñu di ko bàyyi xel seen kem kàttan. Mu ne ci mbind yi mu njëkk a bind bi mu wootee yoon wi ba noppi, donte bi waxaat na ko ci yeneen anam ci yeneen bind. Ñetteelu tomb bi nag mooy melokaanu suufiyanke yii ñu wax nii, yii ma tudd nii, Maam Cheikh Anta moom ban taxawaay la ci am. Melokaan yi ñu wax ne sëñ bi jàngale na ab mutasawif mënut a ñàkk mel nii, Maam Cheikh Anta moom ban taxawaay la ci amoon? Te loolu xëy na mooy dëgg-dëgg li mbokk yi bëggoon ñu waxtaane ko. Mën naa doon loo xam ne bu ñu koy wax mën nañ cee junju wax as lëf ci Maam Cheikh Anta moomu, fu mu feeñee jamono, fu mu jaar, doog a ñëw nag ci wax lenn ci ay jikkoom. Ni ngeen ko xamee, ñu tuddee ko Cheikh Sidi Muxtaar al Kunti, muy doomi sëñ Maam Mor Anta Sali ak Soxna Anta Njaay, feeñee ci askan woo xam ne siiw nañ ci mbaax, siiw nañ ci tedd, siiw nañ ci istiqaama, siiw ci lépp loo xam ne rek lu ñuy taggee ab jullit la. Jël na ay waajuram, waaye ñi ay magam ak ñi mbokkal rek, ñoom ñépp ay nit ñu baax lañ. Sëñ Mor Jaara di mag ci moom, siiwoon ne guddi gu ne daana naafila 100 rakka. Borom Daaru Muxti di mag ci moom, doon koo xam ne delluwaay bu mag la tey ci njub, ci jullit bu mat sëkk liñ ko doon doyee, ci kilifa gu mat sëkk kilifa. Sëñ Tuubaa dama ko jëlale moom, mbaax ci moom la dëppee, ci moom la yam, mooy ki ñu gën a mën a joxe misaal ci lislaam gépp bu yoon bi saasam dara jàllee, amul ku ci jiitu sëriñ bi ci wàllu mbaax. Ku génnee ci diggante boobu moom munta mel nu dul rek ni suñ borom bëggoon, bu melee nenn rek lay yaaxal nit ñi. Kon ci cosaanam rek amoon na laytaay bu baax goo xam ne dana mën a nekk dëggi dëggi ab mutasawif. Mu doon koo xam ne it mu ngi feeñee ci Poroxaan ci atum 1285, xëy na du sori 1866, ci Poroxaan googu. Sëñ Musaa Ka ma ngay xam ne ca wolofal ba ne fàgguteef yi nga xam ne ñu ngi ko fàggul ma nga tàmbalee ci keroog bi mu feeñee jamono moom sëñ bi, moom Maam Cheikh Anta, ne keroog ba mu génnee sëñ bi ñëw na fa, daanaka fa la fanaan ngir di ko fàggul ak di ko ñaanal. Nee nañ keroog Cheikh Bamba foofa la fanaan di fàggu ay ngërëm, di bind ak a ñaan. Nee nañ keroog la suñ maam xaali Mamar Anta jébbal Serigne Touba mbirum Cheikh Anta. Nee na bisu keroog la ko sëñ Mor Anta Sali jébbal Cheikhul Khadim radiyallahu anhu foofu ca Poroxaan. Mu nekk fi nekk fi ba ci atum 1360, muy Sasachine, ci la génn jamono moom maam Cheikh Anta, ginnaaw boo xamee ne sëriñ bi jóge na fi ba mat 15 at. Nga gis ne kon mook sëriñ bi 15 at moo sax sëñ Musaa Ka sax di ko wax naan 15 at ya lañ magante, 15 at ya lañ rawante. 15 at yi ko sëñ bi njëkkee woon a ñëw ci jamono, lu toll noonu la dundaat ginnaaw sëriñ bi jóge fi moom maam Cheikh Anta.
At ya 50, at ya 50, at ya 70 la ak juróom, at ya 75 la. Loola Sëriñ Mbàkke Buso ko xiila ne ñoom ñaar kon seen suñ borom it def na ak dëppoo ak niroo seen dund ci lim bi nga xam ne moom lañ ko dund. Donte loolu moom bari na lool ñu ko dund ci askan wi, xawma lu ci nekk nag, waaye 75 moom mel na ne askanu Mbàkke liñ koy romb bariwut. Ñaare ko ci romb moom 100 du ko jafe. 75 yi ñi ci ëpp ñoom duñ ko romb lu bari. Mu doon kon noonu ma ko waxee, koo xam ne li ñu waxoon ci Sayyiduna Ali karamallahu wajhahu ne wulida fii baytil nubuwa, Maam Cheikh Anta mi it mën nañ ne wulida fii baytil wilaayati wal karami wa salah. Askan wi mu juddoo, ku ca bokk ci jamono jim ci bokkee, loo góorgóorlu lu mu néew néew, suñ borom gàttandu la. Mu am njàngam ci niñ ko waxee, mu jàng alxuraan ba noppi, jàngee ci Sëriñ Abdourahmane Lo ak Sëriñ Mor Seck, jàng njàngum xam-xamam. Wax nañ ne am na aslëf lu mu jàngee ci Cheikhul Khadim ak magam Sëriñ Mor Jaara radiyallahu anhum. Ak tarbiyam it, mu bokk ci ñi nga xam ne ñoom la sëñ bi njëkk a tarbiyal boppam. Mën nga ne sax mu bokk ci ñi nga xam ne ñoom yoonu murid boolewu leen ak sëriñ bi, donte bi yoon wi ñëwee dañoo ñëw ne ñëpp. Xam ngeen sëñ bi am na ñoo xam ne bu woote wutoon yoon wi tamit mooy seen kilifa, am na ñoo xam ne bu woote wutoon yoon wi it seen mbir ci loxoom la ne. Maam Cheikh Anta ci ñooñu la bokk, borom daaru ci la bokk, ak ñu dul ñoom ñu bari lañ. Dama joxe ñaari misaal. Kon moom mbiram naka jekk ci loxol sëriñ bi ci la ne. Mu bokk it ci bu ñu bëggee xam fi mu jaar dëgg-dëgg, fi ko sëñ bi jaarale ci tarbiya, mooy fi mu jaarale ci railul awwal bi nga xam ne ba mu wootee ca woote bu njëkk bi ñoo ko wuy si. Ñooñu nga xam ne sëñ Mat Lamin bi muy jàngale yoonu sëriñ bi bay wax, mooy ñi nga xam ne bi mu wootee Mbàkke Kajoor as ndiggante rek dafa ànd ak ñoom ñëw fii ci Mbàkke Bawol, ne wa saara maahum, fa saara maahum ala minhaaji riyaadati bi tajwii wal istixdaami alkasiri wal xamli ala zikri bil haylalati wal qasaidi wal i'tizaali an innaasi wa xusuusan an nisaa fa faaxu gayrahum. Ne ñooñu kat mbooloo moom wuy si sëñ bi, bi mu wootee ba ñu wuy si ko, dafa daal di ànd ak ñoom sóobu nag ci yoonu tarbiya. Di leen tarbiya nag, la ca gënoon a fés mooy di leen ñemeloo ab xiif, di leen ñemeloo xiif lool, di leen wax ñu sax ci di tudd Yàlla fu ñu toll, fu ñu toll seen làmmiñ yi ñu ngi leen di tegg, ñuy sax ci zikkar, sax ci jàng xasida, di leen xidmaloo, di leen xidmaloo lu baree bari, ñuy liggéey ba boole ci it ñuy wattandiku nit ñi, def li ñuy wax uzla yi nga xam ne tuddoon nañ ko sànq ci ponk yi nga xam ne munta ñàkk ci mutasawif, mooy mu nangoo weet te Yàlla rek tax. Donte am na uzlatul saalikiina ak uzlatul muqarrabina, lii di nekk bil ajsaad, lii di nekk bil xulub, loola ci lenn la. Waaye kon ci yoon woowu la leen sëriñ bi jaarale, tarbiya leen tarbiya gu metti lool lool lool, ñu daj ci lu ne, ñu daan leen xas, daan leen boddi, daan leen xeeb. Xam ngeen sëñ Mat Lamin sax ca biir am na fu mu ci waxee ne daan nañ def léeg-léeg bu ñu ñëwee sëñ bi taaj leen, ne leen kat yéen dafa am ñoo xam ne ñoom ngeen war a jël teg ko ci seen kanam, te mooy saxaaba yi ngeen xam ne ñooy seeni baay ci diine. Ne leen saxaaba yi ñooy seeni baay ci diine, te ñoom kat duma nañ leen, nangu nañ seeni alal, génne nañ leen seeni kër, am ci ñoo xam ne faat nañ seeni bakkan, te taxul ñu bàyyi ci li nga xam ne moom lañ digge woon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba ni alxuraan ñëwee tagg leen, kañ leen, ni leen kon ci ñooñ foofu ngeen war a teg seen bët. Su ngeen ko defee yéen li ngeen di def mooy da ngeen di jël yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim, ngeen teg ko ci seen kanam. Su ngeen ko defee ku leen boddi ak ku leen foñ ak ku leen woon ginnaaw ngeen yemale. Sëñ Mat Lamin ne saa bu sëñ bi waxaan lii, day mel ne murid yi dañoo maroon lool bañ jox leen ndox ñu naan, dañuy tëbaat, ñiy yooxu, ñiy mbëkk ay sàkket, ñu sóobuwaat ci yoon wi. Kon Maam Cheikh Anta ci mbooloo moom sëñ bi njëkkoon a àndal te doon leen tarbiya, tarbiya ku tar googu, mbooloo moom ci la bokkoon. Xam ngeen ko mel ne sëñ Mbàkke Buso wax na ne ci la jëlee nii mu mel nii, mujj ba mel ne mëntu am yaram. Nee na ci njëlbeen ko moom nit ku waroon a am yaram la, waaye xalwa yu metti yooyu mu daan ànd ak sëñ bi. Xam ngeen ci mbusoobe gii rek sëñ Mbàkke Buso nee na def nañ fi juróom-ñeenti weer yoo xam ne ci li sëñ bi taalif Masaalikul Jinaan ñooy nekk, te biir waxtu ba waxtu bi dee si kubéeru satala ak ngëbu baraay moom la ñuy jëfandikoo waxtu ba waxtu ba dee si. Loolu sëñ Mat Lamin, sëñ Basiru indi na ko ci Minanul Baaxil Xadiim ne sëñ Mbàkke moo ko nettali. Mbooloo moom noonu mu àndaloon, tarbiya gu metti googu la leen doon tarbiya, xàmmeewu ci ñi ko jege ak ñi ko sori, ci wenn yoon wi rek ci la soobu woon. Kon fi ñu ko tarbiya, boo delloo ci loolu rek day doy sëkk, day doy sëkk. Nga xam ne mi ngi bokk ci ñooñu sëñ Mbàkke Buso doon wax naan fa wallahi maa raaytu wa ma sami'tu xayran minhu, mooy bi muy tudd mbooloo mi sëñ bi àndal di leen classifié, Ci tënk rek, ci tënk lu gudd la. Mbooloo mu njëkk mi lay wax ne sëñ bi bu doon lu ñuy jëfandikoo la, ma ne ñooñu mos nañ ko ba taqamti ko ba xam lim saf. Ñooñu mooy bi mu wootee ba ni mu demee ci géej ba ni muy door a ñëwee, mooy mbooloo mu njëkk mi. Ñooñu lay wax ne ñooñu mosumaa gis ku leen gisuma ku leen gën fenn, mosumaa jàngit ba gis ko am jikko yu gën yi ñu am. Mooy mbooloo mi nga xam ne Maam Cheikh Anta ci ñooñu la bokkoon. Ñaareelu mbooloo mi, ñooñu lay wax ne mooy ñi nga xam ne sëñ bi bu doon lu ñuy jëfandikoo la, mu ne xet gi xeeñ na leen, waaye ñoom mosuñu ko, bokkuñoo ko kuréel bu njëkk gi. Gu mujj gi mu wax ci lim ca wax, loolu ay wax yu gudd la. Li ma bëgg a wax rek mooy ñooñu nga xam ne ñooñu njëkk ñi nga xam ne sëñ bi am na jot boobu, woote na, pakk yi bëreegut, gàllankoor yi bëreegut, mu sóoboog ñoom ci yoon di leen tarbiya ni mu ko bëggee, ba nga xam ne li mu mujjee wax ne bokk na ci catam mooy munta toog Tuubaa di fi yar ak di fi jàngale ni mu ko bëggee, booba loolu dalagu ko. Mbooloo moom Maam Cheikh Anta mi ci ñoom la bokkoon, ci yoon woowu la leen jaarale. Mooy mbooloo mi Sëñ Mbàkke Buso bokkoon ba tax muy wax ne huwa al gawsu wal miqyaasu rabba xulubana wa ajsaamana fal kullu saafin wa naim. Mbooloo moomu noonu Maam Cheikh Anta mi ci ñoom la bokkoon. Bu ñu ñëwee nag léegi ci aslëf ci ay jikkoom, bokk na ci li ñuy wax zuhd, muy dëddu àdduna. Dëddu àdduna lu fis ci dunduk Maam Cheikh Anta la. Xam ngeen dëddu ñu bari ni ñu koy firee ak ni ñu koy jàngale ci tasawuf day wute. Li sëñ bi wax ci Masalik la yaakaar naa, xaqiqatu zuhdi bi xawli man naqad tarkuka xasdaha bi qalbin li samad, ne bu ñu waxee dëggi dëggi dëddu àdduna mooy nit ki day bàyyi àdduna ci xolam, maanaam du ko takk, du ko fas ci xolam, du ko bëgg ci xolam, du takk ci xol ba. Waaye dëddu àdduna tekkiwut ñàkk a sol lu set, tekkiwut ñàkk a dëkk fu baax, tekkiwut ñàkk a lekk loo xam ne lu mën a jëriñ doomu aadama la. Waaye mooy rek xol bi wala alal ji wala poñetu bu àdduna lu mën a doon, nit ki ci loxoom lay ne, waaye du àgg ci xolam. Moo tax Imaam Junayd ak Cheikh Ibrahim Ibnu Adham ak ñooñu ñëpp yu mel noonu lañ jàngale bi ñuy jàngale zuhdu googu. Moo tax am na kuy wax sax ne fa laysa zuhdu tajannubul maali bil kulliya bal tasaawi wujudihi wa adami. Bu ñuy wax dëddu àdduna, tekkiwul nit ki ne lépp lu ñuy am ci àdduna du ko bëgg, waaye day doon koo xam ne ca xolam mu am ko ak mu ñàkk ko ñoo yem ci moom. Loolu mooy dëggi-dëggi nit ki doon ku dëddu suñu borom. Wa adamu taalluqihi bil qalbi ilayhi, mooy poñet moomu du taq ci xolam. Xam ngeen Cheikh Ibrahima Ibnu Adham daan na wax naan az-zuhdu faraaxul qalbi min ad-dunya la faraaxul yadi, ne bu ñu waxee dëggi dëggi dëddu mooy xol bi daray àdduna du ci tax, Yàlla rek a cay nekk, waaye tekkiwul li muy am ci loxoom. Ndax loolu li nit ki li muy am ak yooyu moom, loolu ay wërsëg la yoo xam ne suñu borom moo ko séddale jullit ñeeg ñu dul jullit ak ñëpp a ci yam, ku ne am na lu mu la ci tibbal. Kon loolu bokkut ak li tax ñuy wax. Te loolu bu ñu delloo ci dunduk Maam Cheikh Anta, am na ci ay misaal yu ñu ci mën a joxe. Xisa boobu ñuy nettali ne ab lal bu mu amoon boo xam ne benn espagnol ko jaayoon, xëy na lu mel ne njoowaan la, bi mu ci tëddee, bi mu ci doog a jot, mu am bis mu tëdd ci di joow di def nii, xëy na ñim dandal ñi ngi xoolal bi di ko yéem ak taar bi nga xam ne am na ko. Nee nañ mu tëdd méng aslëf wala as diggante bokk am kum xool, fàtte naa tur ba, ne ko xanaa lal bi da leen yéem, mu ne ko waaw, mu ne ko moo ne moom de lim ci tëdd li muy méng lépp, lim doon teewlu mooy bu ñu ko gàddoo ba teg ko ci jaat di ko jëmee ca barab ya nga xam ne ca lañu ko yóbbu di ko ci denc. Kon kooku li fi mu ne ak fa xol ba ne ak fa pas-pasam nekk sore na lool lool lool. Mooy alal ji, teraangay àdduna ji mi ngi ci loxoom, waaye àggu ci xol ba. Loolu mooy li nga xam ne moom la ñu mën a jàngatee ci loolu noonu. Xisa yu bari la xam ngeen, ba ci mbubb moomu ñuy wax ne barab boobu mu ñëwoon fekk sëriñ bi, te sëriñ bi am lu mel ne dóom wala lu fa ne, lu sëriñ bi ne woon nañ ko fa nañ ko jëlee fii, ña fa ne woon jug di wuti fuñ ko def, laata ñuy ñëw fekk mu buub ko def ko ci mbubbam moom dem këppi ko. Te xëy na ba muy doon a ñëw am na ñu ko doon xool bëtu ne sëñ Sidi Muxtaar daal mbubb mi mu sol, Cheikh Sidi Muxtaar mbubb mi mu sol jamono na wala taar na ba mu ëpp, waaye kon mbubb mi li muy rafet rafet bi ndigalul sëñ bi jógee gisatul loolu, gisatul loolu. Fanaa gi nga am ci moom tax na ba gisatul, xam na ne mbubb mi amul valeur ci moom bu ko méngalee ndigalul sëriñ bi. Moo tax bu ñu delloo ci sëñ Musaa Ka am na lu muy wax, mas naa siyaare sol mbubbum xariira, boobu ma ngay niroog samsan, ma ngay niroog samsan wasam xariira. Keroog la Bàmba daal di futti mbubb ma, taal ko muy tàkk, mu sol ko mbég ma. Cheikh na ko sant naa la Mbàkke, baal ma, alhamdulillahi, lu tee nga taal ma. Te nee nañ mbubb moomu bi ko sëñ bu mag bi di taal waxut dara Maam Cheikh Anta, da ko ne na ko dindi mu jox ko, mu jox ko, mu summi teg ci kanam, mu taal mu jeex, mu taal mu jeex. Waaye àggut ci xol bi ba nee na li mu santee sëñ bi mooy ne ko lu tax boolewoo ma ci bi ngay taal mbubb mi sax nga taalaale ma benn yoon. Kon kooku it mooy wane ne alal jooju noonu, teraangay jooju noonu, teraangay àdduna ji Àggut ci xol bi. Mu bokk it ci melo yi nga xam ne amoon na ko, mooy loo xam ne Sëñ Mbàkke Buso moo ko jàngale. Biñ ko yóbboo Ségou ba indi ko, mu bind benn article, buñ ko mënee tuddee noonu, boo xam ne da koo tuddee lisaanul xaq yatakallamu fa ansitu la, xam ne da ciy wax mel ne suñu borom subhaanahu wa taala mooy wax. Maanaam Sëñ Mbàkke daa xool xew-xew yi ni mu demee, mu ne lii daal liñ ci jàngate mooy suñu borom wax naa ak ñoom ci anam gii, ci ni mbir yi doxe, ci Cheikh Anta fi mu jaar nañ jàpp ko mu dem te deful dara ba ñu indiwaat ko. Ca biir bi mu ciy wax melo yi nga xam ne moo ne ci maam Cheikh Anta, da caa wax ne: summa alamu anni ana allazi xalaqtu Cheikh Anta ala ma xalaqtuhu alayhi. Na ngeen xam ne Cheikh Anta moomu kat noonu mu mel maa ko bindee noonu, min salaamati sadri, ci xol bu sell, muy alxalbu salim, xol bi lu baax rek a ci nekk, wa riqatil qalbi, ak woyofu xol, woyofu xol boo xam ne ñëpp yërmande la leen ëmbal, mënut a gis kenn ku nekk ci jafe-jafe te dimbaliwu ko, ku mu gis mu ne ci jafe-jafe day jàpp ne moom moo ko war a dimbali. Wa xuluwil baali, ak koo xam ne du jàpp dara, ku ko defal, ku mu defal lu baax fàtte na ko, ku ko defal safaan boo ko wanee ginnaaw fàtte na ko. Wa xawaltuhu maa xawaltu, mooy noonu mu mel daal maa ko ne binde. Kon ci baat yu gàtt yooyu sëñ Mbàkke Buso feeñal na ci ñetti jikko yooyu ci maam Cheikh Anta yépp, dellu ci ñu tuddoon ci mutasawwif bi nga xam ne mooy kuy tënku ci ponk yooyu ñu waxoon, mooy am na salaamatu sadr, riqatul xalbi ak xuluwul baal. Mu am nag loo xam ne bu ñuy waxtaan ci ku mel ne maam Cheikh Anta ci tasawuf wala ci tasawuf Cheikh Xadim rek, am na lu mat a bàyyi xel, mooy sëriñ bi booy tataboo ñi mu àndal day dëggal lii. Da ngay gis ne day mel ne benn man baax la, benn sottiwukaay la, waaye ay masaarib yu bari la am, ay naanuwaay yu bari da ci am. Day mel ne dafa am ñu naanee ci moom ci buntub sukkur, am ñoo xam ne ci zuhdu lañ naanee moom, am ñu ñëw ci jamaal, maanaam am ñu ñëw ci jalaal. Moo tax mu mën a boole ñooñu mu boole woon ñoom ñëpp di ay mutasawif, waaye mel ne booy xool seen zahir dañoo wute ni ñuy doxe. Moo tax wax nañu Sëñ Mbàkke Buso am na ku ko laajoon lu mel noonu, mu ne ko Sëñ Tuubaa kat géej la, géej nag day bëri ay tefes, tefes bu ne ak la fay xew. Gis ngeen Sëñ Basiiru radiyallahu anhu wax na ci Minanul Baaxil Xadiim ne dem na bis ci sëñ Daam Abdourahmaan Lo di waxtaan ak moom. Nee na muy wax ba tudd naafila gi sëñ Daam di naafila par guddi, ñaari rakka yoo xam ne da ci naafila kaamil alxuraan. Nee na ci biir wax bi sëñ Daam nee na ko sama juróom-ñaar fukki at romb naa ko, waaye rakka yi bu taxawee di ko julli du yëg benn coono, benn coono du ko yëg, te bu xëyee yàqalu ko dara ci yitte yi muy war a def ak daara ji ni mu ci war a taxawee. Sëñ Basiru nee na bi ñu yéemee loolu, sëñ Daam li mu ci teg da ko ne moo ne day man loolu Cheikh Ibra Fall mais moo ma gën a yéem man, Cheikh Ibra Fall mais nee moo ma gën a yéem man ci mbooloo yi doomi buur yi mu dajale ak ceddo yi nam leen dajale ci këram di leen tarbiya, soobu leen ci yoonu siraatul mustaqim, loolu moo ma gën a yéem man ci ñaari rakk yi may julli. Nga gis ne kenn ku nekk ci ñoom gisut moom lim ne, waaye la moroomam ne ci la gis, mooy ku ne da ngay i'tiraaf bil aaxar. Kon loolu day wane ne ku mën a boole Maam Cheikh Anta, Cheikh Ibra Fall, sëñ Daam Abdourahmane Lo, sëñ Mor Jaara, sëñ Mbàkke Buso, borom Daaru Muxti ak ñu dul ñoom, loolu mooy sëñ bi daa bëri ay machaarib, daa bëri ay naanuwaay yu ñu naan ci moom. Tasawuf sëñ bi xam naa loolu yeneen jàngat lay laajaat yu gën a xóot, waaye sëñ bi moo bëri ay machaarib yu ñu naan ci moom ba ñii naa ne ci moom ci zuhd, ñii naa ne ci moom ci shukr, ñii naa ne ci moom ci xawf, ñii ci rajaa, ñii ci leneen ak leneen. Ndax ci mag ñi ñoom sëñ Abdou Karim Touré, ñoom sëñ Mat Jox Baxa, booy dugg ci seeni mbir da ngay xam ne ku ci nekk am na wet gum mbiram gën a joy jëm. Loolu xëy na yeneen waxtaan lay laaj yu gën a yaatu, waaye loolu lu mat a bàyyi xel la rek. Moo tax wilaaya ak sëñ Mor Dia ak sëñ Maam Cheikh Anta dafa jëm ci jamaal, te loolu bu ñu delloo ci mbindi sëriñ bi am na fu mu koy wax ne suñ borom mbindeefam yi wala gaañam ñi nga xam ne da leen a tànn, ñii da leen di gàttandoo ci jalal, ñii mu gàttandoo leen ci jamaal, ñi ëpp doole nag lay gàttandoo ci jalal ñoom. Léeg-léeg mu feeñu leen ci jalaal ji duñu ragal ku dul Yàlla, léeg-léeg mu feeñu leen ci jamaal ji duñu gis ku dul taaru suñu borom subhaanahu wa taala. Am ñeneen ñoo xam ne ci jamaal képp la leen di xëcc ñu ñëw ci moom. Sëñ Musaa Ka bi muy nettali wax na loo xam ne nee na Maam Cheikh Anta moo ko nettali ne ko Sëñ Tuubaa ko waxoon radiyallaahu anhu ci mook borom saam, ne ko ngir Bàmba mas na ma ne yaag borom saam yéenee samay safaan fakkay boroomi jaam, ngir yéen ci bànneex ngeen di yéeg ci Yàlla, ci jaxasoo ngeen di kawee fa Yàlla. Man Bàmba nag wéet ak nattoo ki balwaa ak i naqar laa yéege dem naa galwaa. Nee na mu wax leen ne ko kon gis nga foofu wax na ko ne ko yaa sëñ Mor Jaara Yéen ci jaxasoog nit ñi ci wet googu ci la suñu borom def seen mbir. Moom sëñ bi nag ci safaan bi la nekk moom, ci wéet, ci naqar, ci tiis ak foofu mu jaar yépp. Kon loolu day fësal bu baax ne mbiram suñu borom da koo boole ci ñi nga xam ne ci mbirum jamaal la leen jaarle, te loolu sëñ bi ci boppam moo ko waxal boppam. Ñu mën a taxaw nag ci jikkoy tasawuf fi Maam Cheikh Anta ci ñetti tomb rek te ma joxe kàddu gi, ndax mel na ne waxtu waa ngi dem tuuti. Bu njëkk bi mooy suufiyanke bi digganteem ak ki nga xam ne mooy ab sëriñam. Maam Cheikh Anta nu mu ci doxee digganteem ak sëriñ bi. Ñaareel bi diggante mu suufi bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa ko defal, gisin mi mu war a am ci àdduna si mu nekk di fi dund, muy monde bi ak hiver bi nga xam ne moo ko wër. Beneen bi nag di diggante suuf yi boobu noonu ak mbindeef yi nga xam ne ñoom la bokk di nekk di dundal ci kaw ni bi. Bu njëkk bi mooy diggante suufiyanke bi ak ab sëriñam. Moom mooy kon Maam Cheikh Anta mii ab suufiyanke ni lenn ci ay jëflanteem digganteem ak sëriñ bi. Bi ci jiitu mooy mahabba ak rida, bëgg gu kawe lool goo xam ne amul fenn fu mu yem, ak gërëm lépp lu jóge ci sëriñ bi ak lépp loo xam ne sëriñ bi digle na ko. Loolu Maam Cheikh Anta kawe na ci lool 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 lool, ak suufiyankeem ci wet googu fes na lool. Te xam ngeen mahabba ak rida ak tarkul i'tiraad yooyu solo si nga xam ne am na ko indal mutasawwifin. Moo tax sëñ Moussa Ka di wax ne mas naa yoroo Cheikh Bamba bis ak satalaam, ñuy dem ñuy wéy ñuy dem ci waxtu suba, lay ba di ko faam. Keroog la Bambay bëgg a xuus ca lay ba, keroog ba Bambay bëgg a xuus ca lay ba, daf ne falañ fa kanamam ak taar ba di xala nguy wéy ba génn ñax ma, Cheikh Bamba topp ca dinaa ko ñaam. Lii dañoo wax ne Maam Cheikh Anta dafa ànd ak sëñ bi radiyallahu anhu ñuy dox, mi ngi sol mbubb mu set, waaye lay bi mu gis moo xam ne sëñ bi bu ci jaaree ay yéreem mën naa taq, mën naa tooy, bu jaaree ci suuf mu taq mu dem julli ji, moom mu xalangu ci lay bi ba noppi, te bu xalangoo ba fële day ñëw àndaat ak sëñ bi ci koo xam ne ci mbokk ñoo bokk liñ bokk, ñoo bokk liñ bokk, ñoom ñaar bokk baay, bokk ay maam ñetti yoon wala ñeenti yoon. Waaye bëgg gu ëpp gi nga xam ne bëgg na sëñ bi tax na ba luy ñëw ci loo xam ne ab luy lore la, bu ñu ko mën a tuddee noonu, day ñëw ci moom doog a dem ci doog a dem doog a jàll fi mu jàll, waaye bu mu agsi ci sëñ bi. Kon loolu it bëgg gu kawe googu noonu feeñ na ci loolu. Ba ci it teel a jël léppam it jébbal ko sëriñ bi, ndax xisa boobu ñuy nettali ne bis sëñ bi daa war ci fas mu topp ci ginnaawam, ñu am ñu ñu romb ba am ku ko woo ak soxna, moom Maam Cheikh Anta di ko yedd, di ko yedd xëy na ci kii nga àndal sa doomi baay la, sam nawle la, di woy sa waajur mu jigéen, diw di waajur mu jigéen, yóbbul la dara, nangam nangam nangam, wax a wax a wax yu ñàkk solo yooyu. Nee nañ ba mu noppee benn baat la ko Maam Cheikh Anta tontu, mooy jaral na ma, jaral na ma, baax na daal. Nee nañ bi mu ñëwee keroog ci sëñ bi, sëñ bi da ko ne Cheikh lu ñu la wax, bi mu ko nettalee ba noppi sëñ bi da ko ne leneen loo leen tontu woon lu dul lii, man ak yow suñu ànd fii la yem, ñu ànd ñoom ñaar. Kon bëgg gu ëpp googu noonu ak doyloo gi lu yàgg ci seen diggante la, loolu it doon lu am cosaan lool ci dundu mutasawwif bi. Waaye bëgg googu nga xam ne day mujj rëy ba àgg ci fanaan ci bëgg gi, àggoon na foofu ci sëriñ bi moom Maam Cheikh Anta. Loolu dama ci indi rek ay bayit yoo xam ne Sëriñ Musaa Ka moo ko wax. Daal di wax ne moo njëkk fab mbiram ci seenu askan, jébbal Sëriñ Tuubaa niroowul ak kenn. Mas naa dikkal sëriñ bi naa ko ñaas ma, bënnal bakkan bi may sa mbaarik sëf ma, ñu xam ne yaa may sagan bi yaa di yaaram, yaaram du gam-galeeg sagam baa xatam. Mas naa dikkal sëriñ bi naa ko ñaas ma, ma def sa bàmbaram nga sëf ma laas ma, ñu xam ne yaay lawbe ba maa di mbaam ma yoro, ñu xam ne yaay lawbe ba maa di mbaam ma, doo sama doomi baay ba balla maam ma. Mas naa dikkal sëriñ bi naa ko jaay ma ni ñuy defub jaam, yaay borom mi daay ma, ñu xam ne yaa di gor sa maa di jaam ba, yoroo di pël malal da moo di jaam. Ñetti mbir yu fës ci loolu: nos ma, ñaas ma, jaay ma. Te benn bi dafa mel ni dañu ko waxoon ne daa niroog sëñ bi, mu ñëw ne ko danga may ñaas benn yoon léegi nga xam ne dootul niroo. Beneen bi mu ne ko jaay ma, ñu xam ne man ak yow li ñu seq du ak mbokk, doo sama doomi baay, doo sama doomi maam, xooluma lool ci yow. Kon li ñuy wax jaay ak njureel jëndee ko ak taalibe, jaay ak mbokk jëndee ko ak taalibe, fes na lool ci doxin wi nga xam ne amoon na ci digganteem ak sëriñ bi, rawatina ci jamono yi nga xam ne ci la ko sëñ bi doon tarbiya, te boobu amagul lu ëpp 20 at, ndax bi ñu koy wàccee am na 21 at. Bokk na it ci doxinam digganteem ak sëriñ bi, loolu ma junjoon sànq ne bokk na ci mbooloo moom nga xam ne sëñ Mbàkke Buso wax na ne sëñ bu mag radiyallaahu anhu bu doon lu ñuy jëfandikoo la, mu ne ñooñu mos nañ ko, taxamteku nañ ko, xam nañ li muy saf. Mbooloo mi ci toppaat lay wax ne ñoom xet gi rek moo leen xeeñ, waaye mosuñu sëñ bi li mu saf, ñi ci topp topp ca muy wéy. Waaye loolu bu koy wax nag day wax ne ñi ëpp ci mbooloo mi rek, Waaye mën ngaa ñëw ci mbooloo mu mujj mi, ñi nga xam ne xet gee leen xeeñ, nga fekk ci koo xam ne am na daraja ñu jiitu woon moom. Kon loolu it bokk na ci li fésal ak tasawufam. Ak nag loo xam ne ay acte la yu sëñ bi def, mooy bi mu koy ba fii ci dëkk bi, mu am 21 at, mu ba ko fi ci dëkk bi, ba ko fi ak mbooloo mu jege 100 nit, ngir mu di leen tarbiya ak di leen sóob ci yoon. Ku xam sëñ bi radiyallahu anhu, Cheikh Khadim, ni mu ñemee dëgg, li sëñ Mbàkke bu soo waxoon ne wallahi maa naa xattu yuqiru ala al baatili aw yaskutu ala al manakiri laa xaayifan wala gaafilan, ne sëñ bi mësuñu koo gis mu noppi ci ab safaan wala lu ñu war a jubbanti. Du ko def ngir ragal ki ko def, du ko def ngir ki ko def da koo jege. Ak koo mën a doon, bu la waree jubbanti da la jubbanti. Sëñ bi moom li mu wax mooy li suñu borom wax subhanahu wa taala. Kon tànn gi mu tànn Maam Cheikh Anta, teg ko ci dëkk bi, jox ko mbooloo ngir mu tarbiye leen, day wane ne am na kafaa bi, am na compétence bi mu dog koo jox, waaye du affaire mbokk moo tax mu du ko def. Sëñ bi xaasaaxu muy def yu mel noonu, sori na foofu moom sëñ Tuubaa, newut ci affaire yooyu, newut ci mbir yooyu noonu, ci yeneen la. Kon loolu it luy fésal bu baax ak suufiyankeem la moom Maam Cheikh Anta, ndax ñooñu ma ko boole lool ngir mu sóob leen ci yoon. Gis ngeen bi mu demee ba Touba, moom sëñ bi am na bis mu yebal fi Cheikh Abdoulaye Diaw, ne ko boo demee ci ña fa ne, képp koo xam ne Yàlla rek ko, képp koo xam ne àdduna rek a taxoon mu ñëw, na dem te bàyyil ma fi daara ji. Képp koo xam ne àllaaxira doo nga taxoon mu ñëw, na dem te bàyyil ma fi daara ji. Képp koo xam ne àdduna ak àllaaxira moo taxoon mu ñëw fa, na dem te bàyyil ma fi daara ji. Koo xam ne Yàlla dong ko fa indi nag, na ñëw toog. Mooy lam sëñ bi wax ca majmaa ba ci diggante alhamm, alihtimaam ak alhimma. Noonu leen di teqalee ñoom ñett ñooñu ko mbir moo xam ne ci àdduna dong lay am, ak koo xam ne àdduna ak àllaaxira rek lay am, ak koo xam ne nag yooyu yitteel ko, waaye jëmmi suñu borom ji rek moo ko yitteel subhanahu wa taala. Kon loolu it fes na ci bu baax taxawaayam ci tasawuf, waaye di jël alalam di ko def di ci xidmaal sëriñ bi radiyallahu anhu. Te xam ngeen xidmaal wazur xiyaaral ulama wa saalihin waxdimuhum lillahi jalla kulla xiin muy wéy. Loolu mooy nit ñu baax ñi rek, astamaak sa sëriñ bi nga nekkal na nga xam ne gis ngeen ci xoqa sax tuubaa li abdin muridin saadiqin lahumu bi xidmati ama taaluq fa yaxsulu bi axzil wirdi sawaun saaxabal xidmata alo aw lam yu saaxib yu bari la ba ci almutaalliq bi ala arbaati aqsam. Li ma bëgg a wax rek mooy solo si nga xam ne xidmaal sab sëriñ, wàccuwaay bi mu am ci biir yoonu tasawuf googu noonu. Maam Cheikh Anta daan na xidmaal sëriñ bi ci anam yu wuute. Bokk na ci daan ko joxeel ay addiya, di ko jox ñoo xam ne ay mbokki sëriñ bi lañ, ñoo xam ne ay nit ñu baax lañ, ak ñoo xam ne rek yaakaar nañ ci ñoom aw yiw. Ba ci wax nañ ne at mi fi sëñ bi jógee dem ci géej gi, muy atum 1313, dafa xayma lim boobu ci alal, saraxe ko ngir saraxel ko sëñ bi ngir mu am jàmm ba ñibbi sa jàmm. Ak yim yóbbu wante woon jënd ay yëf séddale ko ci kilifa yi. Ku dellu ci marsiya Sëñ Musaa Ka bi, day wax sax Sëñ Mor Jaara jox nañ ko nangam, Sëñ Seex Absa jox nañ ko nangam, diw jox nañ ko nangam, diw jox nañ ko nangam, day wax sax niñ ko séddalee. Waaye daana dem taxawal fa sëriñ bi, sëriñ bi daana ko fa yebal bu demee, ne ko boo demee lu ma fa waroon def bu ma fa ñëwee na ko def. Xam nañ tey ay askan yu mag yu tedd yu ñu ne fii ci réew mi yoo xam ne duñu ay murit sax, mu dem fa ba yu mel noonu amee, taxaw fa taxawaay yu rafet yoo xam ne ba léegi ñoom dañ koy nettali seen bopp. Suñ boroom mu bettee la mbég moo xam ne dara du ca topp ci naka su dul noonu. Ne ko nag ki indi téere bi, bi muy ñëw mi ngi ma fekk ma nekk ci loo xam ne lu suñ boroom gërëm la. Ba mu ñëwee nag, am na lu ma la ca fàggul loo xam ne li ma la ciy wax rek mooy na sa xel dal te na sa xol sedd. Fatib nafsan wa qarra aynan wa salaamu aleykum kullikum. Ne ko kon na sa xel dal, xam ne am na lu ma la fàggul ci mbir mi loo xam ne sant rek nga ci war def sa borom. Kon loolu it xidmaal na sëriñ bi bu baax ci teraanga jooju ko suñ borom joxoon, ak yu baree bari yu mu ko doon defal, aj gi mu aji woon ginnaaw sëñ bi ak ñi mu àndaloon ak lam ca def lépp.
Ba mu ñëwee sëñ Musaa Ka dane bisub keroog la ne ajaale naa leen mboolem murid yi, ni fasaale naa leen, mottali naa yéene Sëriñ Tuubaa, mottali naa yéene Sëriñ Tuubaa ja, jox naa ko yool ba, jox naa ko yool ba aj ga moo di waaja. Ngir bi mu ñëwee kon yéene jooju sëriñ bi bëggoon, nga xam ne fu ne daana ko ñaan suñu borom, yaa rabbi zawral bayti wal madina ziyaaratan ani riya masuna, suñ borom nag ma may naa aji Màkka, naa ko gis, yasu uni mawti wa ayni lam tara walam aral madinatan munawwara. Dana metti ci man loolu ma dund ba jóge fi te gisuma madina munawwara, siyaare ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye loolu it gis nga ba mu ko mottalalee sëriñ bi, wa huwa allazi ayqa jismi an ziyaaratihi, sëñ bi wax ne dox nañ digganteem ak aji googu ba mënu koo def, waaye gis nga ba mujj ni ko suñ borom defaree yool ba muy nu ñu koy waxee sax, ama xajjal qalbu wal qalam, xawma la ko jiitu, fàtt naa la ko jiitu, ama xajjal qalbu wal qalam, at mi nga xam ne mooy dak sachin, yaakaar naa ne suñ borom defal na ko ci léegi mu am yoolub ko aj. Xidmaam googu it sëriñ bi ci boppam moo ko seereel moom Maam Cheikh Anta. Am na lettre bu mu ko bind boo xam da ko ne xus bu sharatan azima, ne ko maa ngi lay bëggal mbégte mu màgg, ne ko na nga xam ne kat i'lam anna Allaha tabaraka wa taala sarafa anka fi hadihi sanati shay'an law wasala ilayka lama ahbabta shay'an. Na nga xam ne suñu borom kat ci at mii am na lu naroon dal ci sa kaw, lu mu la teggil loo xam ne bu agsi woon ci yow dootoo tal dara. Wa sababun siraafihi anka, ne ko li tax nag loolu dalu la lii rek la, mooy kaw na ko saadixan fii xidmati, mooy dëggal gi nga dëggal ci xidma gi nga may xidma, loolu képp moo la musal ci musiba loolu la naroon dal. Kon sëñ bi ci boppam moo ko seereel ak dëggoom ci xidma googu ma ko doon xidmal. Lettre bu gudd la, ginnaaw waxtu wi mi ngi dem. Liggéey yooyu mu daan liggéeyal sëriñ bi it, mën nga ne rek Maam Cheikh Anta taxawaay bi mu amoon mooy bu mel ne bi Seydina Ousmane radiyallahu anhu amoon ci lislaam ji ci boppam, doon ko am teraangay àdduna te nangu koo def ci yoon Yàlla te Yàlla rek tax. Ba mujj Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaanal ko ba mujj ne maa darra Ousmane maa faala ba'da al-yawm, Ousmane lu weesu tey lu mu defati suñu borom toppatu ko dara. Maam Cheikh Anta mi demoon na ba am lu mel noonu. Bu ñu demee ci wolofal bi sëñ Moussa Ka ma ngay wax naan bisub keroog la Bamba woolu Maam Cheikh ak Moodu Fall naar ba dëggoon gàddug Cheikh, ne leen Yàlla wëlbati na seeni ñaawteef mu soppi ko yiw, loolu doy na kaawteef. Kon loolu it xidmaal sëriñ bi xidma gu mag googu rek moo ko ko may. Ñaareelu tomb bi nag mooy digganteem ak àdduna si moom gisin wi mu ci amoon. Xam ngeen njàngaleem sëñ bi ci boppam radiyallahu anhu mu Cheikhul Khadim mi nga xam ne Maam Cheikh Anta ci daaraam la génne, ab modèle la ci ñi sëñ bi defar, benn modèle la ci, benn modèle xasanatun min xasanaati Cheikhul Khadim. Am na fu mu boo delloo ci njàngaleem sëñ bi da ngay gis ne sëñ bi bokk na ci ay particularité mooy tasawuf bi mu yor bu boolee biir ak biti la, maanaam bu boolee àdduna la ak àllaaxira. Day feeñ ci ay dëkkam, di feeñ ci ni muy tuddee ak njabootam, di feeñ ci ay téeréem sax ni mu koy tuddee. Lu mel ne Majma'u Nuurayni, luy boole ñaari leer yi, Nuuru Daarayni, leerum ñaari kër yi, Matlabul Fawzayni, lu ñuy tàkk sàkkoo ñaari texe yi, alxidmatul aajila, aljannatul aadiya, aljannatul aajila al muaddiya ila aljannatil aajila, àjjana ju gaaw ji di yóbbu ci àjjana jële nga xam ne àggaguñ ca. Kon ba ci ñaan yi sax da ngay gis fil xaali wal maali, yooyu bari na ci diggante ay bish rek, ay jaalibatul maraaxib ak yu mel noonu. Kon sëñ bi kuy boole ñaar yëpp la, maanaam axastu min dunyaahu zaadi lil jinaan, mooy fii matiya la, wasiila la muy jaar ngir àgg ca gaaya bële, te mooy nekk insaan kaamil ba mën a am ngërëmu suñu borom ridwaanu minallahi subhanahu wa taala, mooy wabtaxi fi ma ataaka allahu ad-daar al axira wala tansa nasibaka min ad-dunya. Loolu moo tax ba Maam Cheikh Anta lu mel ni liggéey mu doonoon lu mu fonk lool, te xam ngeen liggéey loolu bu ko fonkee ci njàngaleem sëriñ bi rek la ko jëlee. Mooy sëñ bi lim jàngale bañ na ko ba liggéey sax gis ngeen tur yi mu koy tuddee, talabul xalaali, kasbul xalaali, iltimaasul xalaali, sàkkulu lew. Wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi xayri wahami. Sëñ bi ne sàkkulu lew farata la ci bépp jullit, te loolu la jàngaloon murid yi it, mooy na ngeen fexe ba mënal seen bopp, ndax bu ngeen ko defut keneen dana leen mënal, te ku leen mënal dina leen sañal, te bu boobaa Yàlla na doon ku leen war a sañal. Kon yoon woowu nag ci njàngaleem sëriñ bi la ko jëlee. Wa'lam bi anna al kasba laa yunaafi tawakkulan laa taku za itilaafi. Moo tax Maam Cheikh Anta ci wàllu liggéey ñu gis mu doon ku ci fees lool, ba ci jéggi woon moom ci boppam di liggéey, waaye di créer sax ay marché hebdomadaire, lu mel ne Gaawaan, lu mel ne Touba Toul, wax nañ ne ubbi woon na fa ay marché yoo xam ne par semaine lay am ci moom moo ko fa ubbi par gaaw. Ni mu doon yëngoo ci wàllu mbay, ci wàllu nekk homme d'affaires ba nga xam ne ku ci fesoon la, daan def li ñuy wax import export, ba ci atum 1919 wax nañ ne moo nekkoon l'homme le plus riche de la sous-région. Loolu dëgg la, baatin am na ci, barke am na ci, waaye liggéey moo ko lay taay nag, liggéey bu mag sëkk moo ko lay taay. Kon loolu it fes na ci bu baax ne mutasawwif la boo xam ne Dafa gëm ne xéewal yii ci kaw suuf suñu borom moo ñu ko baaxee, dañ koy sàkku di ci sàkkuwaat ngërëmu suñu borom subhaanahu wa taala, mooy jël ko di ko defaat ci jaam yi subhaanahu, ci jaam yi ñi nga xam ne suñu borom moo leen bind subhaanahu wa taala. Bi ci mujj nag mooy digganteem ak mbindeef yi nga xam ne ñoom la jamonoonteel, moo xam ñi ko suñu borom boole loon ñuy ay taalibe yi ko suñu booleel, moo xam ñi ci murit gi mu seq ak ñoom ak jullit ñi ak mbindeef yëpp rek. Taxawaay bi nga xam ne moo ci am bi ci gën a fes mooy lu jëm ci wàllu jàngale ak yare. Loolu moom mooy liñ xamee waa fii. Gis ngeen Sëñ Mbàkke bu soo wax na ko: laa yaarifuuna siwaa rishaani masjidihim aw darsi alwaahihim wal xasbil jaradi. Ñett yooyu mooy yi ñu leen xamee: jàng seen alluwa yooyu ak jàngale, sax ci seen barabu jaamukaay Yàlla yooyu, ak di bay ngir mën a dunde seen ñaq. Ñett yooyu moom ku ci génn rek da nga cee génn, waaye mooy yi ñu xamee woon askan wi naka jekk. Moo tax Sëñ Mbàkke bi muy xamle sëñ bi ak ñi mu àndal, loolu bind na ko ca leetar boobu ma bindoon tubaab. Sëñ Maam Cheikh Anta, bu ñu delloo ci ay jëfam, dañuy gis dëkk yu bari yum sanc yoo xam ne bu mu ci sanc, yii ay dëkk la yum sanc, yii du ay dëkk yum sanc, waaye ay daara yum def ci ay dëkk la. Fu mu nekk fu ne la mu fay njëkk a def da cay bokk daara, yow fa ab jàngalekat Alxuraan, moo xam Ñaaxeen la, moo xam Càqam la, moo xam Tubaatul, moo xam Gaawaan, Daaru Baaxum ak yooyu Pir ak yi ma tuddoon yooyu yëpp ak yi ma tuddul yëpp, nga xam ne am na fa ay daara, teg fa ay jàngalekatu Alxuraan yoo xam da leen di fay, gàddu seen lépp. Loolu di lu am solo loo xam ne mi ngi ciy liggéey lislaam ñaari yoon, ci jàngal doomi jullit ñi, waaye ñi leen di taxaw it mu di leen fay. Loolu lu am solo la. Wàllu jàkka yi, noddukat yi ak imaam yi, sëñ Moussa Ka tudd na lu man 20 nit ak nangam yoo xam ne Maam Cheikh Anta moo gàddu woon seen lépp, ñu ne ci jàkka yi ak jumaa yi di ko taxaw. Ku dellu ci wolof di nga ko ci fekk. Waaye ba tey ñi nga xam ne moo leen tarbiya, sëñ Moussa Ka tudd na ca seex yi Maam Cheikh Anta seexal, ñim seexal rek tudd na ci lu mat 60 nit. Ba pare nag ne ñii moom dama leen a tudd noonu rek, waaye ëpp nañ loolu, ne ñi mu defar mënee su leen a jeexal, waaye 60 laa weexal. Xam ne da leen di tudd ba mu jeex, mu ne ñooñu rek la tudd, daal ne seexal na ay seex, seex yooyu seexal yeneen seex, muy wéy. Waaye ci digganteem ak bindeef yooyu ko suñu borom boole lit, am na ci loo xam ne faaw mu leer ci, mooy bataaxal boobu mu leen bindoon, nga xam ne bataaxal bi day wute lool ak mbooloo mi gisin wi gis ci Maam Cheikh Anta. Leetar boo xam ne da koo bind yónnee ko ñi nga xam ne ñëpp dañoo aju ci moom, wax leen ne leen kat maa ngi leen di nuyu bu baax, lii mi ngi jóge ci Sidi Muxtaar jëm ci mboolem ñi nga xam ne waa këram lañ ak njabootam ñoom ñëpp. Ginnaaw bu ma leen nuyoo nuyoo boo xam ne nag lii dafa ànd ak moom ngir ma di leen laabire. Li ko waral nag mooy maa ngi leen di xamal ne leen digaluma leen lu dul li leen Yàlla digal, duma digaluma leen lu dul ne mooy na ngeen sax ci ak ragal Yàlla, na ngeen sax ci topp li nga xam ne suñu borom da ko farataal ci yéen, lu mel ni julli, koor muy weeru koor, ak nag topp sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy li nga xam ne digal naa leen ko, mooy def li Yàlla digle ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa man faala gayra haza aw xaalafa al furuda aw sunna faqad tabarratu minhu zahiran wa batinan. Képp koo xam ne nag mooy na lii, mooy na ndigal suñu borom yi, mooy sunna, na xam ne man bu ma jàppee man bàyyi naa ko ci zahir ak ci baatin. Fa in maata walam yatub falaa yalumanna illa nafsa. Képp ku defut lii ma waxit, bu ko tuubut ba faatu, lu mu gis bu ëllëgee na xam ne moo ko teg boppam. Daan ne lii nag ja'altu hadha al kitaaba xujjatan bayni wa baynakum wa bayna Allahi taala wasalaamu aleykum. Lii nag bataaxal bii def naa ko muy li ma layee sama diggante ak yéen ak sama diggante suñu borom. Da ngeen ne maay seen kilifa, digal naa leen ngeen sax ci li suñu borom digle te waxtandi ko ay tereem, sax ci li sunna digle te waxtandi ko li sunna di tere. Ku ko def ci yéen bu ëllëgee dina ko gis, ku ko defut bu ëllëgee lu mu gis na xam ne moo ko teg boppam. Muy bataaxal boo xam ne dina fësal bu baax ak suufiyanke moom Maam Cheikh Anta, di fësal bu baax it ni mu doon ne kilifa gu mat kilifa, kilifa guy jël responsabilité. Lii day fësaat lu taxoon kon sëñ bu mag bi bi muy jógee fii ci dëkk mu ba ko fi, mooy kii kuy jël responsabilité la, te noonu dong la mën a mel, ndax daa bokk ci ñi sëñ ñi génnee ci loxol sëñ bi. Lii ci sëñ bi lañ ko jàngee ñoom ñëpp, jëlewuñ ko feneen fu lu ci moom. Waaye fit wi, fit wu rëy wi feeñ na ci bu baax a baax. Te gis ngeen sëñ bi ba muy njëkk a woote ci Mbàkke Kajoor, la mu waxoon mooy yoon wi mu jëm ku bëgg na ñëw ñu dem, képp koo xam ne jàng képp ko yitteel nag mën ngaa dem. Sëñ ma Lamin bi mu ko waxee daa walbatiku wan leen ginnaaw, xoolaatu leen, da ko la leen wax dem baleen fi, ku bëgg toog, ku bëggu dem. Mooy yoon wu baax wi day yemle, day yemale ne ci moom képp ak ne ci mbooloo ak ne ci mbooloo mépp. Kon loolu ci moom rek lañ ko jàngee. Te xam ngeen sëñ mag ba muy dem ci géej gi, am na bataaxal bu mu bindoon yónnee ko Seex si ne leen: wa allimu abnaakum wa azwaajakum wa kulla man taallaqa bi azalikum ma awjabahu llahu alayhim wa illa fa sawfa tusaluuna yawma alxiyaama. Yéen seex si, na ngeen xam ne mboolem mi nga xam ne suñu borom def na yéen a leen yilif, Seeni soxna, seeni doom ak seenu njaboot, na ngeen leen jàngal bañ xam seeni farata. Su ngeen ko deful, bu ëllëgee yéen ñooñu leen yilifoon, yéen la ko suñu borom laaj bu ëllëgee. Lii mi ngi ci ndénkaan li sëñ bi bindaloon Seex si laata muy dem ci géej gi. Kon responsabilité boobu kilifa gi faaw mu di ko jël ci ñi nga xam ne da leen a yilif. Bi ci mujj mooy lu jëm ci joxe alalam daa ci dimbale jullit ñëpp, muy tasadduq ak infaax. Te xam ngeen li sëñ bi wax ci Masaalikul Jinaan bari na la ama tasadduqu maal infaaxi fa jamaal xayraati bi ittifaaxi, muy wéy. Ak xidmaal jullit ñi mooy di leen jariñ te Yàlla rek tax. Moom it gis ngeen li ci sëñ bi wax ci Masaalik: waxiila in xadara yawmul baari wa duriba siraatu fawqa naari wa kaabadal waral jawaa wal xumma naada munaadin ayna ahlul xidma lil muslimina fa ajaabu ajmain fa yumaruuna lil jinaani musriin bi an yuqaala lahum dul janna bi gayri mihnatin wa gayri fitna faxdimuhum ba bay da jeex. Lu bari la wax rek ne boo ëllëgee suñu borom subhaanahu wa taala bis penc bu ñëwee ñëpp jàq ñëpp tiit, dana jox ndigal menn malaaka mu taxaw ne ana ñi daa xidmaal jullit ñi. Bu ko waxee képp ku ca bokkoon suñu borom dina la may kàttan nga wuyu. Bu ñu wuyoo ñu ne leen yéen ñëw leen dem dugg aljana, lii ñuy bëgg a def mooy xisaab, yéen bokku leen ci, yéen bokku leen ci lii ñuy bëgg a def. Kon xidmaal jullit ñi am na njëriñ loolu te mooy jëfal leen te Yàlla rek tax. Moo tax bu ñu demee ci ay jëfam yu bari dañuy gis yoo xam ne daan na ko def ci di ci dimbale jullit ñi. Lu mel ne yenn murid yi mu defaroon lu mel ne ay xeeti raanaan wala yoon yoo xam ne danañ ca mën a jóge ba ñëw Njaaréem, loolu ñëpp la ko defal. Wax nañ ne 1909 wala 1919 bi ñuy bëgg a defar benn centre de santé, benn hôpital bu nekkoon foofu ci Diourbel, Maam Cheikh Anta joxe na ci alal ju bari, joxe na ci 2500 yoo xam ne moom bi mu ci joxee 2500, ñeneen ñi ñëpp bi ñu boolee li ñu joxe 985 la sama jumut, moom mu joxe 2500. Loolu ngir dimbalee ko jullit ñi, ngir dimbalee ko doomu aadama yëpp, muy xidmatul muslimin. Lim tabax ci ay jàkka ci biir yoon wi ak ci ñu dul yoon wi, lim dimbale ci ay nit ba ci ay jullit ñoo xam ne duñu ay murit, ñu am ay jaamu ay barab ñuy jaamoo Yàlla mu ne ci yeneen loxo ngir ay mbir, mu dem taxaw ca te Yàlla rek tax, te duñ sax ay murit. Loolu ci lim xidmaal diine ji, xidmaal ko jullit ñëpp ci la bokk. Di séddale ay ñam ba ci wax nañ ne am na at moo xam ne ci jamonoy guerre bi, guerre bu njëkk bi, ba toog ceeb boo xam ne Maam Cheikh da ko jënd séddale ko ci réew mi. Loolu lu rëy rëy la loo xam ne déggaatuñ ko ko def ci biir réew mi, déggaatuñ ko ko fi def ci kudul waa kër Cheikhul Khadim yi. Loolu ci jëf yi mu doon jëf di ko xidmaal jullit ñëpp ci la bokk. Di dimbale ñi doon yëngu ci di commerce. Ba bi mu demee Màkka sax am na ñu fa fekk ñoo xam ne dañoo amoon jafe-jafe ñibbisi, moo leen indaale bi ñuy ñëw. Am nañ dëkk boo xam ne buñ xam boo xam ne at ma am na at ma xam Maam Cheikh Anta nee nañ dafa wax naar bi fi jaay ne ko nawet bi ren dafa neexut, da ngay ubbi carnet, waa dëkk bi ku ci ñëw bëgg ak dund na nga ko jox, buñ bayee ba noppi dinañ la fay, képp ku ci fayut man dinaa ko fay. Xam ne moo gàddu dëkk bépp, ñu bu leen jox ravitaillement. Biñ demee ba nawet ba jàll, ña mën a fay fay, ña mënut a fay mu fayal leen. Loolu kuy xidmaal suñu borom ci mbindeef yi rek moo man lu mel noonu. Moom moo tax tab googu Sëñ Mbàkke Buso bi mu koy wax ci lisaanul xaq bu wax na ci lu mel noonu ne wa jabaltuhu ala al infaqi mimma razaqtuhu yaminan wa shimalan laylan wa nahaaran laa yumayizu fi zalika sadiqan wala xariban min baid li annahu majbulun ala zalik la kasba lahu fii. Ne ma Cheikh Anta moom kan maa ko bindee noonu ma ko bindee ci tab alalam jooju muy joxe, ndeyjoor ak càmmoñ xàmmewu ko ci, xàmmewu ci ab xarit wala ab jegeñaale wala ku mu bokkalu dara, ndax loolu noonu du lu muy jéem, maa ko bindee rek mu mel noonu. Daan ne kat ñi nga xam ne ñooy nooni ay xaritam, buñ jaaroon fi ay xaritam jaar, buñ ñëwee dana leen jox lam leen jox. Mu ne falaw anna aadaa xalilihi atawhu min al jihati allati ataahu huwa minha la naalu minhu ma naal walakin aksara annaasi laa yaalamuun. Te xam ngeen alal jum joxoon nit, mbirum sëgu mi ci loolu la départ dëgg-dëgg, ci diggante Blaise ak Ngalandou Diouf ak yu mel noonu. Sëñ Mbàkke junju ci lu mel noonu, wane ne Blaise Diagne ci boppam dafa xamul sëñ Mbàkke rek, dafa xamul Maam Cheikh Anta, waaye bu jaaroon fii Ngalandou Diouf jaarit mu defal ko li mu defal Ngalandou, ndax moom alal la ko laaj mu jox ko, te Maam Cheikh Anta joxe, suñ borom ko bindee mu mel noonu. Muy lettre boo xam ne bëri na lool yu mbir yuñ ci mën a jàngate ci jikkoy Maam Cheikh Anta, ci tab gi ci moom, ci mbaax gi ak ci jikkoy suuf yi gi ne ci moom. Moo tax rek sëñ Musaa Ka ne Cheikh a taxoon ku nekk xemmeem yoon wi, xaadiru ak tijaanu ak ñun yoon wi. Kon sëñ Xaadim, li may tëjee waxtaan wi rek mooy wax ne Maam Cheikh Anta daal ab saxsiya la boo xam ne bu bëri ay dimension la yu ne ci moom. Xamle ko ba nit ñi xam ko mën koo roy, mën naa am njëriñ yu am lool ci mag ñi ngir ñu fàttalikoo ci, ak ci ndaw ñi ngir ñu mën cee jànge.
Ñaareel bi it mooy ak dundam moom Maam Cheikh Anta mi daa am lu muy jëmbal lu am solo, daa am lu muy jëmmal lu am solo ci njàngale mi nga xam ne Cheikh Khadim jàngale na ko ci yenn mbir yi, yenn concept yi, déggin yi ci nit ñi amoon. Sëñ bi bi mu ñëwee da koo jubbanti, da koo joyanti. Maam Cheikh Anta mi daa bokk ci ñi nga xam ne mën nañ koo jàngatee ci seen dund. Tey lu mel ne tawakkul ak iktisaab, nu ñu koy boole mooy jël la wéer ko ci suñu borom ak nag di sabablu, ñaar yooyu nu ko jullit bi di boole te taxaw ci diggante bi, li ñuy wax le juste milieu, wasatiya, loolu dafay feeñ bu baax ci ak dundam. Mooy wabtaxi fi ma ataaka Allahu daaral axira wala tansa nasibaka mina dunya. Dundug Maam Cheikh Anta day jëmmal loolu, mooy lim dajale lépp ci alal, ci ñaq, ci nangoo liggéey, waaye lépp mu mën koo jël defaat ko ci yoonu suñu borom subhaanahu wa taala. Maam Cheikh Anta it ab école bu mag la ci ku bëgg a jàng ci yoonu sëriñ bi ci mbir yi may bëgg a wax, mooy fanaa fi mahabbati Cheikh Khadim, bëgg Sëriñ Tuubaa, bëgg goo xam ne dootoo gis dara lu dul moom, luñ mën a jàngatee ci ak dundam la. Yitte ju kawe luñ mën a jàngatee ci ak dundam la. Kasbul xalaal ak nuñ koy defee ak lu muy jariñ luñ mën a jàngat ci ak dundam la. Xidmatu naas wala al xidmatu bi anwaa'iha rek, maanaam xidmaal njaboot gi, xidmaal sab sëriñ, xidmaal say mbokk taalibe, xidmaal jullit ñi, luñ mën a jàngatee ci dundu Maam Cheikh Anta mi la. Léegi nag mu des li ñu war a bàyyi xel mooy nit ñi ñi ëpp tey ci mbooloo mi, bu ñu tuddee Maam Cheikh Anta li xel yi dem rek mooy moo njëkk a am nangam, moo njëkk a def nangam, moo amoon nangam ci alal. Waaye am na yeneen dimension yu ne ci suuf yoo xam ne dañ ko war a fésal bu baax a baax ba nit ñi xam ko. Mën nañoo wax rek ne taxawaay bi mu amoon ci yoon wi mooy bi Seydina Aboubacar amoon ci lislaam, mooy bi Seydina Ousmane radiyallahu anhu amoon ci lislaam, mooy suñu borom jox leen teraangay àdduna, ñu nangu koo sotti ci yoonu suñu borom ngir sàkku ngërëmam kese. Moo tax dërëm ak ngërëm bi ñu koy wax sax dangay xam ne du dërëm ak ngërëm, waaye ngërëm ak dërëm la. Maam Cheikh Anta ngërëm li moo jiitu dërëm bi, ngërëm li dafa jiitu dërëm bi, ndax bi ko sëñ bi gërëm fii muy am 21 at, boobu amagul alal ji mu am. Kon jëlul alal def ko wasiila ba am gaaya bi muy ngërëm, waaye dafa am ngërëm, alal ji dërëm bi ñëw nekk samara, nekk maanaam meññeet moo xam daa juddoo ci ngërëm lu màgg loolu ñu ko gërëm. Kon ñaar yooyu yëpp da leen a boole woon, mu jógu ci suñu borom, delloowaat ko ci suñu borom subhaanahu wa taala. Moo tax bi mu fi jógee sëñ maam sëñ Musaa Ka ne suul ko fi suuf du tax ndamam ya suulu, jëfal na Cheikh Bamba jëfal rasuulu, na jant ba leeraloon aduna, jant ba leeraloon aduna suux na Daaru Salaam, làmp ba mees ga fay na, ne làmb ja toj na mbër ma mbër ma mbër ma mbër ma mbër ma teg mbër ma làmb ja toj na mbër ma tas na ngembam, suri bëri yee fi des di bàkku ne accam. Kon li may tëjee rek mooy daayira bi ñu xam ne lii lu am solo la lool, waaye daayira bii nga xam ne moo boole sëti Maam Cheikh Anta yi moom objectif bi war a jiitu fi mu ne bu ñu war a def mooy ñu fexe balaa déwén ñu yaxal ak téere boo xam ne dañ ci jàngat dunduk Maam Cheikh Anta, te ñu ko man moom ñu ngi fi, man ci ñu ma xam man ci anam yépp nag. Kon war nañoo am benn téere boo xam ne moo xam téere collectif lay doon muy kitaab jamaa yi, wala boo xam ne kenn koy bind njaboot gi génne ko, waaye war nañoo génne loolu moom ab bor la boo xam ne ñu ne fii dañ koo ameel yoon wi, ameel ko lislaam, ameel ko humanité, ameel ko Sénégal. Téere boo xam ne expérience bi Maam Cheikh Anta doon dund dañ koy yaxal ba ñu xam ne lii lu amoon la, du ay léeb du ay luppee. Te ci kanam tuuti jafe-jafe day am, ci kanam tuuti fi mu ne ay mbir day mujj dañ naan lii est-ce que amoon na. Moo tax yaxal mbir mu am solo. Fi mu ne léegi-léegi nga wax dara ñu ne ndax mi ngi ci téere yi, lu tax binduñu ko woon, bu amoon danañ ko bind. Moo tax Maam Cheikh Anta mi expérience bi mu am bi ci murid gi xam dañ ko war a yaxal, te kenn jiituwu ci na ñi nga xam ne ñoo sëtoo ci moom te dund ci barkeem nag bu baax a baax. Ñaareel bi it mooy nag ndono li fi Maam Cheikh Anta ba ci wàllu irfaan, ci wàllu ay turu Yàlla, ci wàllu yu ni mel tam doon yu ñu xam te gaa ñi yor ko, nañ ko génne nit ñi jot yooyu, na ko gaa ñi génne nit ñi jot yi ñuy def ginnaaw gee ak yi ñuy def ginnaaw timis ak yi nga xam ne day am yu ñu koy booleel, yooyu nañ ko génne nit ñi jot ci, te xam ne yu sëñ bi joxe woon la ngir ñëpp jot ci. Joxuñu ma fenn nag, dama wax nii rek, xaaral ma joxuñu fi ci kanam sax ba ñu xam ne joxuñu ma fenn. Yooyu ci la bokk. Maa ngi sant bu baax di jégalu kàddu gi, lu ci jub bëggoon naa mu gën a jub, lu ci dëng bëgguma woon mu dëng, maa ngi jégalu. Fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
ولا يعزم في الأذكياء على